May faral di wax ne ku ci amati doom na ko nëbb. Xam nga lu tax? Yonent bi moo wax ci làmmiñu boppam mu ne xeetam bii mujj ci àdduna la leen di dugal biir suuf ñoom ñëpp mooy bët ak làmmiñ. Te jamono ji ku ne xam ne sama masque bi ñeme nañ média te duñu léemu, duñ jàng ñaan bi, ànd ak loolu yëpp lu leen song lu nekk bëgg nañ ko soobu te duñu saraxe. Saraxe dafay fànk, donte ne dee dafay taxaw sax saraxe daf koy fànk. Beneen bis topp yi tamit duñ léemu, te am na ay nit ñoo xamante ne setuñu, ñi ngi roofu nit ñi, te yooyu dafa am. Te nit ñi léegi moo tax Sëñ Mansour Sy Djamil da daan wax naan ndaw dafa bëgg siiw waaye siiw jigu ko. Kon nag yooyu ay mbir la yoo xamante ne boo ci doon yaatal, xale bi 17 ans la am, amoon taxawaay ci man.
Sa rakk la.
Waaw, ñoo bokk ndey ak baay. Lam ma mënal, waxuma jabar sax, waaye papa ak yaay sax mënuluñu ma ko.